Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mat mbégte lool di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi, ngeen ci ànd ak rajo Alfayda. Saa su nga xamee ni kon màggalu Tuba teru na, 18 ci weeru safar, di dëppook aljuma 23 ci weeru août, incha Allah. Tey nag yoonu màggal gi dana ci ànd ak Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko, woo mbooloom jullit bu bis ba jotee ñu ñëw fii ci dëkk bu sell bii di Touba, ànd ak askan wi daal di màggal bis boobee nga xam ne Serigne Touba ci la àndoon ak tubaab bi dem ci loolee ñu duppee nattu wi. Gannaaw loolee li waral nattu wi, dana ci ànd ak Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Mamadou Moustapha Mbaye.
Ilaa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Moom Serigne Touba, Yàlla may ko lu mu mayul kenn. Gannaaw ba nga xam ne kon jóge na ci natt boobee ñuy waajal di ko fàttaliku 18 ci weeru safar, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, def appel woo jullit yi ñu déglu ko.
Sëñ bi moom du ku ñuy roy, ndax mu ne su ko roy. Waaye nag mën nañoo def suñu kem kattan. Sëñ bi boolewul dara ak boromam. Lu dul yonent bi mënu ko joxoñ. Moom mi mu ko joxoñ, yonent bi mu ko joxoñ. Doxinam wépp. Doxinam lépp rek jëm ci boromam, jëm ci yonent bi. Kon loolu du kuñ mën a roy. Kenn du ko jéem sax. Waaye nag nañ def suñu kem kattan, nekkal ko ci ni mu ko bëggee woon rek. Fexe mel niñ bëggoon mu mel ni. Bu nu mënee suñu kem kattan, lu nu mën suñu kem kattan, nu gën koo jublu, gën a jublu suñu borom. Lu nu mën suñu kem kattan, nu gën a dummóoyu àdduna, ndax noonu la ko bëggee.
Mu nekkoon kon xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Gannaaw Serigne Mountakha, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, moom mi nga xam ne muy dikkaat ci jaayante bi nga xam ne Serigne Touba jaayante na ko ak yonent Yàlla Muhammad ak ki nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala.
Mooy bis bi nga xam ne li doon sabab si mooy sëriñ bi dafa def li'tikaaf fii ci jàkkee Sëriñ Mbacké Madina. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, ànd ak waa ahlu badrin yëpp. Sëriñ bi nag ba mu leen gisee amatul jàmm, amatul dara lu muy xalaat lu may xemmeem seen cëriñ am. Mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama yitte jëpp de mooy bokk ci ñi. Rasulullahi xamal ko ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na, ndax lu ko daa maye daa jeex, mooy tuur deret. Tuur deret amatut. Kon li fi des mooy jihaadu nafsi. Jihaadu nafsi boobu nag mu wax ko ne ko dañ la teg natt yu métti yoo xam ne dana diis lool, yoo xam ne néewaa na koo xam ne buñ ko tegee mënoon naa nekk wàllu àgg ci Yàlla, waaye da ak ngëm mën naa dem bari ki ko wat. Sëriñ bi ne ko ruugi de laa bindut ba xam lu mu attana lu mu attanut, waaye bu ko attanee rek jom ji attan na ko. Mu ne ko nag natt bi kenn du la ci dimbale, kenn du la ci jàppale, mooy astaxlisu li nafsi. Waaye sëriñ bi daal di sartante mu sarte, moo ko ne kon nag ñaar dana ci am, dëkk bii nga nekk muy Touba da nga koy daal di génn, ndax yaay ñaanoon sa borom ne ko bu fi wenn ay mën a tabbi, kon aw ay mun laa jugee di fenn di la fekk. Ba jaris it am na sa waajur yu ñuy wax sëriñ bu soobe, mi ngi dund te nitu Yàlla la, te mi ngi jël ay ñaan di ko jëmee ci yow, li fi mi ngi dund natt bi duma agsi ci yow. Moo tax sëriñ bi daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ngir xaar fa nattu bi. Nattu bi nag sëriñ bi def ko, Rasulullahi xamal ko ne ko nattu bi ne mboolem shayaatinu insi wal jinni yëpp lañ lay booleen, muy nattu yu saahir ak nattu yu baatin. Saa su bis bi agsee nattu yi la tegoon dañ koy fulaat ba mu yokk. Sëriñ bi di ko dékku di ko dékku di ko dékku ba samaani xëy jinni yi mat. Ba nattu bay jeex nag ci at mu mujj ma, sëriñ bi wax ne Rasulullahi da ko xamal ne ko mboolem shayaatinu insi wal jinni yëpp maasa nañ dajaloo ngir jéem a seet nu jëme ci sa jëmm ji, te yaakaari mbooloo du ma ko tas, kon nag na nga seet nooy def. Sëriñ bi nee na mu am jomi jéem a dékku natt bi. Nee na bañ songee jëmm ji ba jëm si ci moom nag, alxuraan soppaliku jëmm dox diggam ñoom. Suñ borom xamal ko ne ko foofu la na nattu bi di jeexe. Waaye li ma la ci jëkk a faye mooy waa Banu Israayil yi ngay jamonoon teel yëpp, ndax ku Yàlla sàkk ku ne bindal na këru àjjana, bindal la këru sawara. Mboolem waa Banu Israayil yi ngay jamonoon teel yëpp, seen kër yi ñu leen waajaloon yëpp may naa la ko. Sëriñ Tuubaa ne ko defaat naa ko addiya saxaaba yi. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko man de dara du jóge ci man di dellusiwaat. Sëriñ bi nag ne ko kon dencal ma ko ba ëllëg, ndax sama waa kër yi bopp yi jombale naa leen àjjana juñ xaroon kenn di leen ko jox, ñëpp laa fàggul àjjana. Kon nag dencal ma ko ba ëllëg, bu demee ba àgg bis penc, képp ku ma ci war dimbale ma dimbale la ci. Kon sëriñ bi kenn mënu koo fay. Lii jaada rabbi bil manasili lada Taxarrubi mutayyiban lil xalada inni jahaltuha hadaya lil shahab radiya anhum man xamani han shahab. Kon mooy kër yooyu nga xam ne joxoon na ko. Kon nag bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi digle ñu sant la ko ci Yàlla. Wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla, li tàmbale ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ko ci defar. Dan nag mi ngi dajeeg ajjuma 23 ci weeru ut wii. Sëriñ bi neen moo koy fàttali ñëpp, di ko yëgal bokk jullit yëpp, di ko yëgal bokk taalibe yi nga xam ne nag ñoom la sëñ digal sañ leen tere. Di ñaan nag bis bi ñu àgg ci ak jàmm, ndax xam ne ne Sëriñ Tuubaa bisam bi ñëpp ko bokk, mboolem ko di julli rek, ndax ni mu ko waxee rek: wahabta lii kaw na jamihil awliya ahibati fii ka analta nayliya. Def nga ci mboolem koo xam ne wàllu la rek ak cofeel sama digg moom.
Mbokk yi, li moo nekkoon yoonu màggal gi, di leen wax ne jamono ji di wax yéen ba léegi dëkk bu sell bi di Touba mi ngi ci mën mu rëy, ndox mi bari na fi lool, askan wi am nañuy jafe-jafe. Dinañ ci dikkaat ci yeneen yoonu màggal gi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
ترزي عن الأمراض سياد البدن ودار بي مخرج.